Mi ngi noonu boutique La Solution nag, gannaaw ba mi ngi en face Walfadjri, di yëngatu ci lépp lu jëm ci wàllum plante. Lépp lu ñu fi lim rek am na fi wala mu am ci numéro yooyu nga xam ne mi ngi daw ci suuf. Bu ngeen leen woowee dinañ ko am. Am nañu ndoxum siti.
Ñoom man si tawat yi, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom, am na fii si bitigu Solution.
Hémorroïde.
Hémorroïde am na fii si bitigu Solution, am na sa bitim réew. Numéro yi téléphone yaa ngi noonu di daw, xool leen réew mi ngeen nekk. Ngeen commandé seen garab, am na fa.
Asma.
Asma si kàttanu sunu borom da ngay daal di tàggoog moom.
Ballonnement.
Am na fii si bitigu Solution.
Tànk yi xar.
Am na fii si bitigu Solution.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëkk dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guyyu bul bàyyi fenn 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 foo yaakaar ni bokk si rek njëkke ko.
Mag wala xale bu néew kàttan. Góor gu néew kàttan.
Waaw, bàcc mu leer nañ am na fii si bitigu Solution.
Solution plus.
Am na fii si bitigu Solution.
Ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy karaw guy dagg di ruus.
Kooku moom dakk na ak bitigu
Fan yi commencé waat naa. Fan yi commencé waat na. Waaw, macha Allah.
Waaw.
Tabarkalla.
Baax na de.
Tabarkalla. Te keroog alaaji am na ko ma gis mu lay ñaan naan la sama karaw ga.
Waaw.
Am na vidéo ba ma yónnee de.
Mooy directrice.
Waaw.
Ah, DG.
Waaw.
Ah, il faut nga jox ko ko.
Incha Allah.
Ah.
Waaw, nee na dana ñëw tay sax.
Waaw.
Sama bi de ma yónnee vidéo démb ni ma kii nee na ndax affaire bi mën na ko, mën nga si dara.
Non, kooku bu ñu ko indil.
Loolu laa ko.
Yow yor xaang woo xam ne xamuñu xaang woo kañ la xaang.
Te li ma jaaxal, waa jaa nga troisième xaw ma quatrième
Non, waa ji est-ce que yëttu ko? Est-ce que yëttu ko?
Non, yettu ko, da koo yéene rek.
Yow.
Da koo yéene. Pourtant dafa maa audio ba pare ni ma dinaa la yónnee vidéo boo xam ne ngeen xool ba xam lu ngeen mën ci lii.
Munuñ ci dara.
Non, waa ji ki koy filmé ma nga quatrième. Quatrième la nekk, waa ji nekk ci suuf te affaire bi dafa leer nañ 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 nañ.
Munuñ ci loolu, munuñ ci.
Kon xàng boobu mënuñ ci dara.
Ah déedéet, loolu moom munuñ ci dara, loolu kenn du ci jéem dara.
Te ni mu bindoon affaire bi li ko wër daa sëq lépp mu kuppati ko. Digg bi loolu ku si man dara.
Mais pour nga gis ko faaw nga tiim bopp ba.
Waaw.
Ah.
Ndeke baax na bu ko jartee peñe mu taxaw rek baax.
Kon daal mënuñ ci tus.
Ah de, munuñ ci dara.
D'accord.
Est-ce que dawul yoonu ay bool yu tàng mu
Non, xàng, non, xàng dafa am. Xàng am na.
Xàng.
Waaw, am na. Ñu ne xam nga daara ji daaw gis ko xàng.
Waaw, ñooñu dañ daan yanu suqi mi ngay yanoo ak affaire yi ngay yanu mooy rey digg bi.
Non, mais yooyu day ñëwaat.
Ah, wax dëgg Yàlla léeg léeg xonq na cur de moom.
Dara mi ngi noonu, yéen ñi ko soxla muy yooyu ñu fi lim, mi ngi noonu ci numéro yaa ngi ci suuf. Bu fekkee da ngeen ko soxla, ku ngeen jot ca ñeneen bitim réew rek, su ngeen leen demandé dinañ leen wax naka lañ ko ngeen di def ba ngeen jot ca. Bu fekkee nag fii ci Sénégal la, ñi ngi en face Walfadjri. Am na nag ñuy wax réclamer boutique La Solution ca Touba, am na ñu koy réclamer Ndar, fu nekk. Waaye loolu lépp daal incha Allah buñ ca yeggee rek danañ ci ñëw bu àndeek dogalu borom bi.